Waaji Barhama way baay Maalam Tijaani déggal ma way baay Maalam Tijaani mooy waayu baay waaye bu ñu meree suñu la gisee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ يحضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفره. Mu ne wa ila samuuda yónni nañ jëmee ci nitu Samuud aqaahum mbokk seen saalixan saalix. Qaala daal di wax yaa qawmi yey nit sama ibudu jaamu leen laaha Yàlla, maa lakum ellul ci yéen min ilaahin ci Yàlla xayruhu ku dul moom de. Yéen jaam topp leen Yàlla rek, loolu moo leen war, wala leen jaamu beneen Yàlla bu dul borom bi leen bind de. Qad jaatkum dikkal na mu leen bayyinatun kéemtaan min rabbikum mu bàyyi ko seen borom ci dëgg rek, ci kaw dëgg. Yaa haadihi li la naaqatullahi gëlëm ak Yàlla la lakum ñeel leneen aayatu mu di kéemtaan de. Yàlla jël gëlëm gii nii, gëlëm gu jigéen gii nii, Yàlla dafa leen ko kéemtaan de. Fa daruha bàyyi leen gëlëm gi nag tàkkulu muy lekk fil ardillaahi ci suuf ak borom bi. Wala tamasuha waaye bu leen ko laalal bi suu'in ci ñaawteef de, bu leen ko jërmeerloo te itam bu leen ko def dara lu ñaaw rek. Bu ngeen ko defee nag su fekkee ne def leen lu leen Yàlla digal fa yaquzukum ka dana mu jàpp leen azabun mbugal alimun bu di borom ak mettital de. Waskuru fàttaliku leen yéen waa nitu Saalix, yéen waa Samuud, is jaalakum ba mu defee leen rabb seen borom xulafaa ngeen di wuutalam ci kaw suuf min baadi aadin ci ginnaaw nitu Aad, te mooy nitu yonent Yàlla Huudi. Wa bawwaakum tam dëkkloo leen fil ardi ci suuf tattaxisuuna ngeen di jàpp min suhulihaa ci beeñam gi xusuuran ay pale, ngeen jël suuf su tàll su si di tabax ay pale yoo xam da ngeen ciy dëkk ci waxtu lool li wala ci waxtu été. Te itam wa tanxituuna ngeen di yëg jibaala, ngeen di jàpp itam jibaala doji buyutan muy nekk ci waxtu nawet de. Faskuru fàttaliku leen ala Allahi xéewal ak Yàlla yi, wala taxsaw bu leen yàq fil ardi ci suuf mufsidiina ngeen di nekk yaay yàqkat de. Boo fexe leen daal leen fàttaliku leen xéewal li leen Yàlla xéewalal ngeen bañ a bokk ci yàqkat yi de. Ba Saalix daal di waxee loolu, xaala daal di wax malawun ay kilifaay dëkk ba ci nit ñi ci ñooña, ay malawu mbooloo ma nga xam ne alladina nga xam ne istakbaru mbaru woon nañ ci wedd Yàlla min qawmi ci nitam, wedd mbaru nañ ci ñàkk gëm Yàlla. Lilladina ñeen nga xam ne istud'ifu lompal nañu liman amana ñeen nga xam ne gëm nañ ko minum ci moom. Xam nga yonentu bi Yàlla masa yónni ñu néew doole yi ñoo koy gëm, way mbëru yi ñu cëpp dañuy bañ baxala ko rek. Léegi nag ñi nga xam ne nag ñu néew doole yi gëmoon yonent Yàlla Saalix, way mbëru yi tam mooy kilifa dëkk ba dañ leen doon yeddi di leen néewal doole. Ñi leen naan ataalamuna ndax xam ngeen ne anna Saalixa naka Saalix mursalun aji yónni la ku yónni la moom mi rabbi mu bàyyi ko ci boromam de. Ndax xamu leen ne Saalix Yàlla ko yónni. Léegi nag ñoom ñëpp ñu tontu ne xaalu ñu ne waaw waaw innaa naka ñun bi ma ursila te la nga xam ne sabab su yónni nañ ko bii ci moom muminuuna way gëm lañ ko de. Way lompañi way néew doole yi daal di wax ne ñu ne gëm nañ ko Yàlla yónni de. Xaala daal di wax mbooloo moom ñu ne alladina nga xam ne istakbaru fetteerlu nañ, wedd nañ, mbëru nañ, inna naka ñun billadi ci li nga xam ne amantum gëm ngeen ko yéen bii ci moom kaafiruuna way weddi lañ ko de. Yéen Saalix mi ngeen gëm ñun gëmuñ ko de. Te fekk boobu noonu Saalix Yàlla da koo joxoon gëlëm goo xam ne gëlëm gi dafa am bés boo xam ne spécial moom bés boobu moom moo ko moom, ndox mi moom lay ñaal. Léegi ñen ñi itam teen bi moom lay ñaal, ñeneen yeneen bés yi tamit nit ñi lay ñaal. Léegi dañuy daal di jël nag ñoom di jël ba bésu gëlëm gi ak seeni bés yëpp dajale ko, jël ndox ma yëpp teen boobu noonu yëpp yemale ko ci seen bopp ba teen ba desatut benn toq ndox. Ba daanaka fu mu nekk nii nii ba gëlëm bi ak daanaka dee rek ko dese. Ñi daal di wëlbati ko nag jërmeerloo jigéen gëlëm bu jigéen boobu noonu nga xam ne da daan ratt, da daan génne soow Di daan génne meew, ñi daan jëfandikoo. Ñi wëlbati ko nag pare nag pour rey ko ba Saalixu mer ci gëlëm gi itam mer ci, ñi pare nag pour jërmeloo gëlëm googu. Ci lañ daal di yebal benn waay boo xam ne doomu njaaloo la. Bu ñu yebalee waa jooju ñoo nga xam ne doomu njaaloo la nag, ñu ko daan wax Qadaar Ibnu Salif wala Salif Ibnu Qadaar, bu mu ci mën a doon rek. Boo kooku noonu moom mu ngi nekk, moom lañ wax ne ñu ne doomu njaaloo la. Dafa nekkoon ku xonq, ku bëtam yi bula, mu nekkoon ku gàtt itam. Mu dikkal benn jigéen boo xam ne du soxnaa, mu jëflanteeg moom ci njaaloo. Ñi daal di moom ci lañ sàkku ci moom pour mu jëlee fi gëlëm gi de. Moom moomu Qadaar moomu Ibnu Salif moom moo rey gëlëm ak Saalix gi de. Waataw tañ bew anam rabbi bolis topp seen ndigali borom. Wa qaalu rabbihim seen ndigali borom. Wa qaalu tey wax na yaa Saalix, yow Saalix, itina dikkee ñu bi ma taiduna ci la ñu del mina ci mbugal de, in kunta nem nekk ne minal mursalin ci bokk ci way ñu yónni ña de. Su fekkee ne li ngay woote dëgg la, yow Saalix, mbugal bi ngay woote fekkee dëgg la, indi ko léegi rek, fekkee Yàlla la yónni de. Saalix nag daal di wax ne na Yàlla rek yebal ci mu na Yàlla wàcce mbugal mi ci ñoom. Yàlla daal di jëf jël ne leen 3 fan na ngeen toog 3 fan. 3 fan yi bu xasee wees rek, bu boobaa yéen da ngeen xalaku de. Bés bu njëkk ba ñu gis ku nekk ci moromam rek, gis nañ ne moom kanamam niruut ak beneen kanam. Ñu gis seen kanam yaa ngi kon ko bésu àllarba bu njëkk bi. Bésu àllarba bu njëkk bi seen mandarga mooy dañoo gis ne ñoom ñëpp dañoo zone. Bésu alxames bi ñu daal di gis seen bésu àllarba bi dañoo gis seen jëmm yëpp ñu daal di tuumuranke commencé di soppeeku. Bésu alxames bi ñu daal di zone. Bésu aljuma bi ñu daal di xonq cuur, seen xar-xam yi sur xonq. Bésu samedi itam ñu daal di ñuul ku kore. Ca fajaru dimanche ga ci la mbugal ba accès. Yàlla woo fa aqazatum te jàpp leen di fatan ngelaw goo xam ne kenn xamu fu mu jógee, mu daal di xalak leen rek de. Noonu la leen Yàlla alagee ci bés ak fajaru dimanche. Fa asbaxu tañ mujj fi daarihim ci seen kër yi jaasimiina di way lakk de, di way tàng de. Te fa tawalla daal di dëdd moom Saalix wëlbatiku anum walis leen. Wa qaala daal di wax yaa qawmi ee nit sama, laqad ablaxtu ndax jotal naa risaalaati rabbi sama yonentoog borom sama bi, wa nasaxtu ndax waar naa leen laay bi laay lakum ñeel leen, walakin waaye laa tuhibbuuna doo bëgg naa sey na waare de. Man li ma Yàlla santoon laaj ni tamit ne lañ ma Yàlla santoon def naa ko. Mu ne leen waaw waaw, ñu ma waaye ñi ma doon waar ñoom dégguñu waar googu noonu de. Gëlëm ak Saalixu googu noonu moom lañ dugal aljanna. Bokk na ci 10 ak juri kër yi nga xam ne danañ dugg aljanna. Alburaax bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana dugg aljanna. Gëlëm ak Saalixu gi dana dugg aljanna. Tamit nag ak yonent Yàlla Muusa gi dana dugg aljanna. Mbaam ak Uzayru bi itam dana dugg aljanna. Ak xaj ak ñooy ahlu kahfi dana dugg aljanna. Hudhud bu Balxiis itam dana dugg aljanna. Ak tamit mellentu Suleymaan itam danañ dugg aljanna de. Ak yëkk ak Ibrahima ba itam dana dugg aljanna de. Ak li nga xam ne boole nañ ko ci nag mooy kuy ak Ismaayila gi nga xam ne moom lañ ko jotee, moom it dina dugg aljanna de. Ak xuut bi jën bi ne woon noonu yonent Yàlla Muusa Yunus Ibnu Mata, moom itamit dina dugg aljanna de. Kon yooyu xeetu mala yooyu noonu danañ dugg aljanna de. Waskur jàngatal luutan luut, fàttaliku luut, is qaala ba waxee li qawmihi ñeel nitam ya. Mu ngoog jamono ji agsi nañ ci nag, fàttalikul yow luut, fàttaliku yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qawmu luut, is qaala ba waxee li qawmihi ñeel nitam ataatuna ndax da ngeen dikkee faahishatan njaaloo di sëy ak góor ci ginnaawam, maa sabaqakum loo xam ne kenn jiitalu ko bihaa ci loolu min ahadin ci mbindeef, min ahadin ci kenn min alaalamina ci mbindeef, nit ak jinne, kenn mësta jinne yu góor yeeg mësuñu sëy seen moroomu jinne. Ni ñu njëkk ña itam kenn mësu koo def, kenn mësta sëy ak moroomu góoram. Yéen ni nitu Luut yéen ko fi njëkkee de. Ibn Abbas mu ne képp ku sëy ak xale boo xam ne maanaam yoru ci bànneex, dafa mel dafa njaaloo rek de, dafa mel dafa njaaloo ak ndeyam rek. Te ku wala te ku njaaloo itam atte bi mooy li lañ lay atte rek de. Innakum naka yéen nitu Luut la taatuna da ngeen dikkee rijaalan ay góor shahwatan bànneex min duni saay ci ku duumu jigéen de. Yéen daal jëfandikoo góor ñi moo leen gënal jëfandikoo jigéen ñi.
Bal bàyyil antum yéen qawmun nekkoon ngeen ay nit musrifuuna di bokk ci way yàq yi jéggi dayo de, di jël lu xaraamal du ko dagal de. Ne ñoom ni daal wa maakaana nekkoon na jawaaba qawmi tontu ay nitam illaa an qaalu ba dañuy waxee danañ wax ne uxrujuhum génnee leen min qaryatikum atte bangoog min qaryatikum tukkee ci dëkku seen innahum nako ñoom unaasun ay nit la yatataxaruuna yi duñu laabal de. Ñoom bi Yàlla dogalee nag ñi def jëf ju ñaaw jooju noonu li seen atte moo ñu génne leen dëkk ba rek. Am na yeneen atte itam wax nañ ne fuñ fekk muy def yonente na képp koo fekk muy def jëfe nit yonent Yàlla Luut nañ rey ko koy def ak kañ koy defal de. Rey gi nag gis na bari na ay waxin, ñii nag nee na dañ koy yéegal fu gën a kawe ci jamono yooyu montagne moo amoon. Tey mën ngaa wax ne mën nañ koy yéegal ci immeuble bi gën a kawe ci étage, jàpp tànk yi jiital juutal bopp bi rek bàyyi mu wadd rek. Fa anjaynaahu tañ musal ko moom Luut wa ahluhu ak nitam ya illa imraatahu lu dul soxnaam sa de kaana nekkoon na minal gaabiriina di bokk ci way torox ñi ci way beew ña de, bokk na ci mbugalkat ya. Li leen Yàlla wàccee ne mën a wa amtarnaa tañ taw alayhim ci ñoom matran ay taw. Yàlla wàccee taw boo xam ne ay doju safara yoo xam ne mu nga génnee ca Sijil, ñu génnee ko ci foofa gën a métti safara, ñu génnee foofu ay taw yi doju safara wàccee leen ko ci ñoom. Buur mu ne fanzur xoolal kayfa kaana naka la nekkee aqibatul mujrimiina mujj ak way weddi ne ña Yàlla rek. Loolu la Yàlla gee yonent nitu yonent Yàlla Luut ñi doon def jëf yi ñaaw yooyu. Moo tax jamono ji fu yeboo rek bàyyi xel ne fu jamono ji lu bu jafe la, jamono ji doy waar la tamit. Ndax jamono ji ñu ngi fi commencé di fi bëri ci àddina bi yëpp, ci réew àddina bi yëpp ñu ngi fay dugg par benn par benn. Te itam bu ci taxawut jëm koo tere, ñu ci war a wax wax ci, ñu ci war a dox dox ci, jéem a fexe ba nga xam ne kuñ fekk ñu koy defal, ñu xam ñu koy def, ñu jéem laa génne dëkk bi wala ñu jéem la koo tere. Soo ko bàyyiwut nag ñu def atte bi ci yow rek de. Ndax buy mbugal di wàcc dëgg la naam xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbugal di wàcc ci moom ci xalkane, waaye lor yi nga xam ne mu ngi wàcc ci ñun doy na ci corona bi nga xam ne ñu ngi koy dund, doy na ci ñàkk gi, doy na ci xiif gi, doy na ci soxla yi ñàkk faju di boole kook mbon googu bëgg ceewaale yaan si loolu rek bu naree ñëwaat toroxtaane gi ñuy dikkal rek loolu xamul fuñ jëm ak moom de. Yal nañ ci Yàlla musal. Kon nag bu yeboo ñu bàyyi xel ne loolu moom yonent waxoon na ne fuñ fekk ku koy def kuy jëf-jëfi xawmu Luut nañ rey ko koy def ak kam ko doon defal de. Loolu mooy àtte bi. Wala ñu génnee leen dëkk bi, te boo leen génnee dëkk bi sax loolu taxul ñu mucc ci. Li ci Yàlla li ci gën daal mooy ñu jëlee leen fi rek de. Wa ilaa Madyana yónni nañ jëmee ci waa Madyana aqaahum mbokk seen Shuayban Shuayb. Qaala daal di wax yaa qawmi ay nit sama ibudu jaamu leen Allah Yàlla, maa lakum ellu ci yéen min ilaahin ci Yàlla xayruhu ku dul moom de. Yéen waa Yàlla yónni na yonent Yàlla Shuayb ci ñu waa Madyan ne leen jaamu leen Yàlla rek, waru leen jaamu keneen ku dul Yàlla mi leen bind de. Woo ne leen ci jaamu te wéetal seen ak borom de. Qad jaatkum dikkal na mu leen bayyinatun kéemtaan min rabbikum mu bàyyi ko seen borom. Fa awfu matal leen alkayla nat wal mizaana ak peese, wala tabxasu waaye bu leen wàññi naa sa nit ñi asyaahum ay mbir seen de. Bu leen wàññi alalu ñi, bu leen koy peese marchandise nit ñi bu leen koy peese, bu leen wàññi ko de, matal leen ko. Wala tufsidu waaye bu leen yàq fil ardi ci suuf ci weddi Yàlla ak mooy Yàlla baada islaahiha ginnaaw ak baaxalam ci yebal ak yeneen ngir mu jub wan leen orientation bu baax bi ngeen di jaar. Daalikum loolu le fàttali xayrun moo gën lakum ñeel leen in kuntum nam nekk neen mu'minuuna di way gëm loolu de. Def leen li leen Yàlla wax rek, loolu bu fekkee bëgg ngeen jàmm loolu moo gën ci yéen, su ngeen ko defoon nag moom alkane rek moo leen di ñeel de. Wala taqaudu waaye bu leen jëkki bi kulli siraatin ci bépp yoon de. Bu leen aw ci beneen yoon boo xam ne itam yoon boobu du yoon bu leen te Yàlla tracé de. Tuu'iduuna dana mu del leen ragal leen ci loolu, wa tasudduuna te itam da ngeen dëddu an sabilillahi walis yoon Yàlla. Man amana ka gëm na mu ci bi, man amana ka gëm na bi ci loolu ci yéen, wa tabghunaha ngeen sàkk ko beneen yoon iwajan ngir dëngal ko rek. Loolu bu leen ko def de. Maanaam tey bu fekkee ne itam nit ñi di dañoo amu bëgg a topp yoon, topp lu baax, topp yonent Yàlla Suhayb, na ngeen xam ne loolu mooy dëgg rek, waaye bu ngeen ko forcé itam du ko awloo seen yoon bi rek.
Waskuru fàttaliku leen is kuntum ba ngeen nekkee xalilan lu nekk ñu néew fa kasarakum tam bëri leen. Waskur wanzuru xool leen kayfa kaana naka la nekk yoon aqibatu mufsidin mujjanteelu way yàq ñi de. Ñu weddi yoon Yàlla xool leen ni leen Yàlla xalagee rek, bàyyi leen xel loolu de. Wa in kaana nam nekk na taayifatun kuré minkum ci yéen amanu yoo xam ne gëm nañu billadi ci la nga xam ne ursiltu yebal naa ko bi ci moom. Wa taifatun ak kuré lam yuminu yoo xam ne gëmuñu. Xool leen rek ku gëm ak ku ñu gëmul ni ñu mujjee de. Fasbiru mu ñu ku leen hatta yaxkum Allahu bopp la ba taba Yàlla attee bay na naa diggante suñu de. Yàlla attee nag bu ko ku am dëgg am dëgg, te ko nee na amul dëgg itam ñàkk am dëgg. Su boobaa na ngeen xam ne mbiri Yàlla wax wa ta moom buur xayrul xaakimiin moo gën ci àttekat ndax moo gën a maaru de. Na ngeen bàyyi xel ni ne lii Yàlla yebal yonent Yàlla Suhaybu, na ngeen matal natt yeeg peese yëpp, da ngeen xam ne ngeen koy defee de. Su boobaa nag da ngeen jot de, da ngeen am yiw bu mat. Su ngeen ko deful nag mbugal mu ngi leen di xaar de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Maalam Tijaani déglul ñu wey baay, ñu bàkk sa waaji Barhama wey baay. Maalam Tijaani déggal ma wey baay. Maalam Tijaani mooy waayu baay. Waaye bu ñu meree suñu la gisee